Ausbillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm. Di jiital si nuyu bi kilifa groupe bi, si Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gu yaram. Di teg nuyu groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb. Kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci sunu bindu tey ci téere bi nga xam ne day jàngale jaar jaari mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa si Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu wa nafaana barakaat yi. Te mu koy tënk rek, ndax mag mu nekk rek day tënk tuuti ci ak dundam, ndax loolee day nekk ab soññee, day nekk ak waar ci képp koo xam ne bëgg na lu baax, lu baax ñor na ko, ndax ñoom seenu dund lépp dañ ko jeexaloon tàkk ci jaamu Yàlla, liggéeyal seenu sëriñ, Sëriñ Tuubaa Seyxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Kon di fàttali seeni jaar-jaar, képp kuy boromum xel yaa dana si jëlee ak soññee, dana si jëlee ak waar. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Li ab tënk la ci dunduk Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. Moom nag mi ngi gane àddina ci Daarul Alimil Xabir ci 3 fan ci tamxarit ci atum jalsasin hijriya, muy 1333, dëppoog ci atum miladiya 1914. Wax nañu ne Sëriñ Ndaam Abdurahman Lo moo ko yëgal sëriñ bi ca Njaarim. Sëriñ Tuubaa woolu Maam Cerno, jox ko tur wa, ne ko li feek mu koy tuddee ba dellusi, kum fi dajeel ñu jéggal ko. Loolu taxoon na sax sëñ Maam Cerno guddal yoonam wa lool ngir yéene gum yéene julit ñépp ak njéggal. Bam demee ba matta dal jàng la ko sëriñ bi woolu ngir mu fekk si ko Njaarim. Kon bam demee ba mata dal jàng la ko sëriñ bi woolu ngir mu fekk si ko Njaarim. Sëriñ Tuubaa daal di wax sëñ Ndaam Abdurahmaan Lo ne ko buñ koy andi bu ko aw naaj tiim. Sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo boole kook Sëriñ Moxtaar Sorong ñuy def saa yu jant soyee ñuy dem, bala fenkaat ñu toog bam sowaat. Noonu lañu def diggante Ndaam ak Njaarim. Bam agsee la ko sëriñ bi dalal Alxuraanul Karim atum bamsasin, muy 1342 hijriya, jox ko fa yéreem, téye ko fa ab diir, door ko ñaanal, digal ko mu dellu si Ndaam ci kër Sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo, mu di fa jàngi Alxuraanul Karim. Bam demee ba tollu suratul xajji, sëriñ bi wooluwaat ko. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke nee na Yàlla may na ma tawféex ci sëriñ bi, ndax booba ndaw laa, suratul xajji laa toll. Sëriñ bi ne ma foo toll? Mu ne ko suratul xajji. Mu ne ma loolu kéemaan la di, ma woolu la ci sil xijji. Sil xijja mooy weeru Tabaski. Ma woolu la sil xijja nga toll ci suratul xajji. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke daal di cay teg ne sëriñ bi téye na ma fa lu yàgg, waaye mujj na ma seetlu ne mag ñu baari buñ bëggee gis mbégtem sëriñ bi dañuy bàyyi bañ wooma ñu raaxloo ca, ndax buñ demee rek danañ dajeeg jamaal ja. Nee na loolu moom seetlu naa ko ci sëriñ bi. Gannaaw ba la ko sëriñ bi ñaanal, boole kook Sëriñ Mbàkke Buso, mu bàyyee ko fa ñëw Mbusoobe. Nee nañu sax jaaraat na Ndaam ci ndigalul Sëriñ Mbàkke Buso, door a demaat Mbusoobe. Sëriñ Ibrahima Njaay bàyyi Sëriñ Njaay Gede la ko Sëriñ Mbàkke Buso joxoon mu di ko jàngal Alxuraanu Karim. Foofee la nekk ba mokkal Alxuraanul Karim, bind kaamil jébbal ko Sëriñ Mbàkke Buso, ndax booba fekkoon na sëriñ bi làqu. Mu daal di tàmbali njàngum xam-xamam. Jàng na fa ba jeexal mboolem téere yi war a tëral yépp, ba yër fa lenn ci téere siire yi. Gannaaw ba sax jot na jaar njaarim ci Sëriñ Moodu Dem ngir jubloo laxas ngir dolli xam-xamam. Gannaaw ba la jot ndigal ci Sëriñ Muhammadu Mustafa Mbàkke al Karim, mu ne ko mu delluwaat Gede, mu daldi ko fay sancal kër. Kër gi nag sore woon nag jàkk ji lool, waaye mas la tax Mu manqué julli mukk mukk mukk. Te wax nañu ne saa yu Sëriñ Mbàkke Buso ñëwee ci jàkka ji ngir jiite, su ko fa jiitoo dana ko fa xaar, ngir day xam ne faw dana ñëw, ngir seetlu na ne fu mu sëlmalee gis ko ci gannaawam. Léeg-léeg Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke daan nañ ko wax naa ko sa kër gi sore naag jàkka ji di, waaye kooku ko mosa wax rek day ree rek, waaw, ngir xam njëriñ lam cay amee, di leen wax ne lum gën a soreek jàkka ji moo ko ci gënal. Waaw, jéego yi jëm ca jàkka ja day gën a bari rek. Waaw, daal di leen wax addis bi wax ne saxaaba yi xir giñ xiroon ci lu baax tax na ñu doon randal seeni kër ngir rek mu soreek jàkka ja ba jeego ya di gën a bari. Ca jamono yooya la tàmbali woon di def ajuma june mu dem siyaare barabu sëriñ bi, bu fa jógee dem siyaare ji Sëriñ Mahamadul Musa Mbàkke al Karim, bu fa jógee dem siyaare ji Sëriñ Mahamadul Fadilu Mbàkke, jaari ca Soxna Awa Buso waajuram. Sëriñ Mahamadul Musa Mbàkke al Karim jox ko ndigal ci mu sanci daara, moo tax mu sancub dëkk tuddee ko Dimisq, gannaaw ba la soppi tur wa tuddee ko Baxdaad, muy giinu xam. Noonu la nekkee woon ak Sëriñ Mahamadou Musa Mbàkke al Karim, lépp lum ko digal mu def ko, déggal ko lool. Sëriñ Mahamadou Musa Mbàkke al Karim fonkoon ko lool, fonkoon ko lool, daa ko defal lu ne, te daan na ko jox ay jàllaabe sax. Da daa wax ne Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke de dama ko bëgg ndax daa nuroog sëriñ bi. Bi fi Sëriñ Mahamadou Musa Mbàkke al Karim bàyyi ko it, mu def Sëriñ Mahamadul Fadilu Mbàkke kilifa, ànd ak moom ca noona. Sëriñ Mahamadul Fadilu Mbàkke daal di koy digal mu ñëw biir Tuuba, ñu sancal ko kër gi ci penku jumaa ji, defal ko ci kenam kër ga ab teen, mooy teen bii ci biir miirub jumaa ji, ñu du ko wax teenub Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. Loolu mi ngi amoon ci atum 1946, mooy taarixu kërug Tuuba gi. Sëriñ Mahamadul Fadilu Mbàkke digal ko muy yendu si alxames bu ne, daan na ko Sëriñ Mahamadul Fadilu digal ko muy yendu si alxames ju ne, daan na ko wax ne ko dangay ñëw yendu ci néeg ndokk ba kersa, fekk dafa am ñaari néeg yum tuddee ndokk ak kersa. Bu ko defee noonu la Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke daa def. Foofee la daa dajeek Sëriñ Moodu Masamba Jóob lu baari mu di ko ko waxtaanal ci sëriñ bi. Moo tax xista yu baari bu ko masaa nettali day wax ne loolu de Sëriñ Moodu Jóob Masamba laa ko jëlee. Nii la àndee woon ak Sëriñ Mahamadul Fadilu Mbàkke, jox ko cër lool. Sëriñ Fàllu it fonkoon ko lool, daa ko xoolee sëriñ bi ba daana wax ne Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke de am mbég la ci Sëriñ Tuuba, maanaa ab dencukaay la. Sëriñ Mahamadul Fadilu Mbàkke bàyyi ko fi ci atum 1968, Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke toog xalifa général kullu murid, mu teg ko fam tegoon ña ko jiitu woon. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke it daal di ne mboolem lu aju ci diine ji jox naa ko Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. Booba la tàmbali di jiite jullik ajuma june ci jumaay Tuuba, di jiite korite ak Tabaski. Bu ñu waree um koorit mooy ñëw jiite ci gaye gi ci jumaa ji. Bañ demee ba ca atum 1976 la daal di jóg fas yéene dem Màkka ngir jooxe faratay aj, ngir Sëriñ Tuuba ko feeñu digal ko ko, muy benn ci ñetti yoon yum nettali feeñu gum ko feeñu. Benn bi di fa Mbusoobe, ñaareel bi di fa Njaareem, ñetteel bi di fa Tuuba. Aj gi it bam koy def déggoo woon na ci ak Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ba mu tànnal ko sax ñenn ñu war a àndal ba ñuy dem, mu ànd ak ñoom dem ba Ndakaaru. Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma teeru ko, dalal ko, mook ñoom àndal, ñu am fa ñeenti fan. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke daal di ñëw Ndakaaru ànd ak Sëriñ Moustapha Basiru, ñu gëng ko. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke bàyyi ko aéroport ci waxtu guddi, mu jël avion laata fajar di jot la yegga aéroport Jidda. Noonu la àggee jooxe ajam ba mat sëkk, mu siyaare yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Mu daal di ñibbisi di mottali ab liggéeyam niki jullik ajuma gi nga xam ne juróomi ajuma ya ko fekk foofu rek moom la jiituwul ajuma ci jumaay Tuubaa ji. Ajuma ji mu jiite waatul mooy bi muy wuyu ji boroomam, te jiite na lu mat 21 at ak weer ba ñaar.
Te moo daa taxawu it way faatu yi ci jamono ju ne, ni ko Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke digale woon. Ñoom ñaar xaritoo woon lool, jàppante lool, wóolante lool, ku ci ne di seeti ka ca des. Moo tax Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke dadaa wax naan ñoom ñaar dañoo mel ni gopp ak illeer. Noonu la jaxasoo woon ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, ñu doyloo woon ko lool. Ñu ci bari ku ci masaa feeñ ci seenu njaboot, moom lañuy taamu mu jox ko aw tur. Ñu ci baree baree bari bañ wuy jee seeni borom it, gis nga moo leen daan taxawu. Lenn ci ay jikko moom sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, nekkoon na ku dëggu lool, ku fonk kàddum lool, mën a toroxlu lool, ubbeeku lool, yaatu lool, tabe lool. Lii di istiqaama itam doonoon na lu ko ñor lool, ba daana feeñ lu bari ci ay waxam ak ay dénkaaneem. Moom nag mi ngi toog ci xilaafa gi 19 juin 1989, di wéyal liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ba ca 13 mai 1990 mu wàcc ab liggéey, ñu jébbal ko boroomam fii ci Tuubaa. Alayhi ridal mawlal baaxil xadim, ci barkeb Sayxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummatihi wa sallama.